Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Xibaar bonne nouvelle pour Sadio Mané. Mariage bi nga xam ne nag ñoo ngi ko doon wax boobee ba léegi dina am, am du am, Sadio Mané marié na. Loole nag daal di nay koy amal moom mi di Sadio Mané, international sénégalais bi. Amal na mariage fële sa Kër Massar tey jii nag si dimanche ji tombeek le 7 janvier. Moom Sadio Mané daal di nay marié ak xale bu rafet, macha Allah. Ñu leen di ñaanal nag heureuse ménage, di ko ñaanal international sénégalais bi di Sadio Mané, ñu def mariage bu mucc ayib, sëy bu barkeel daal di si am, ndax kat loolu la ko sénégalais yi daal di yéene moom mii di Sadio Mané. Nga xam ne nag ñu bari ña ngi doon wax dafa yàgg si célibataire gi, war naa takk soxna. Loole nag daal dinay mujjee antu, officiel na, Sadio Mané daal dinay marié comme ni ngeen gisee yile image. Mu nekk bésu tey bii di dimanche le 7 janvier, mariage bi doon amee fële sa Kër Massar. Si information yi nga xam ne nag daal di nañu koy jot. Kon moom Sadio Mané daal dinay génn si géew célibataire bi nga xam ne nag ña ngi ko si doon xas, surtout nag di ko kaañoo. Gannaaw nag li ni mel nag bu amee ba pare, moom dafay dem fële sa kaan ba nag jéem a jëli ji Coupe d'Afrique bi. Moom comme Sadio Mané jël na première Coupe d'Afrique bi ba pare, xanaa léegi deuxième bi lay dem jëli fële sa Côte d'Ivoire. Ñu koy ñaanal nag mu daal di fay amee ndam comme ni mu amee ndam bésu tey bii nii. Ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax si mariage bi. Comme ni ñu ko waxee, yéene lañ si am suñu international sénégalais bi daal di takk soxna, ndax ndam yu rëy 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 indil nañu ko. Waaye bu ni mel nag moom ma ngay door a am. Kon heureuse ménage Sadio Mané, di leen ñaan tamit ngeen ñaanal ko bu baax a baax, sëy bi daal di barkeel moom mii di Sadio Mané. Si commentaire yi bu leen fàtte di like tamit vidéo yi, dina si am solo. Yaa ngeen jëf.